Alaaji Ndiaye, gannaaw bi ñu la nuyoo di la ziar, perturbation yi ñu nemmeeku jamono yi ci wàllum ndox mi ci Ndakaaru ak yenn gox yeeg goxaat yi, naka la ñu koy expliquer? Yan garantie nga ñuy jox ne Sen'Eau mu ngi ciy liggéey pour que perturbation yooyu yenn gox yeeg goxaat yi di am ci wàllu ndox ñu bañati ko am? Ak it ban message ngay yóbbante Sénégalais yi ci période bi?
Waaw, perturbation yi ni nga ko tuddee moom mooy dafa am ñenn ñu am ci quartier yi ñu dëkk yoo xam ne seen amin ndox dafa xaw a sooxe. Sooxe bi bëri na lu ko waral, waaye jamono ji ñu toll, tàngoor bi booleeg bëgg-bëggu nit ñi yokk ci wàllu ndox moom moo ko gën a fësal, ndaxte tàngoor ku ko wax wax ni nit ki dafay soxla ndox. Soxla ndox boobu ñuy soxla ndox nag moom moo waral nit ñi comme du ñu jóg ci robinet yi di laal bu baax a baax, di xelli bu baax a baax. Moom mooy tax am na quartier yoo xam ne ni ñu féetewoo mën na am dañoo kawe, mën na am tamit bu ñu xoolee ci réseau bi indi ndox mi dañu cate. Ñi kawe du neex nga yéegal ndox mi foofu, ndax ndox dafa tayal, da nga koy jëñ ngir mu jóg dem. Ñi nekk ci cat yi tamit balaa ñoo jot, ñépp dañuy jot ba noppi, ñoom ñuy soog a mën a am ci ndox mi. Loolu moom moo waral nga dégg ñu naan man de sama robinet guddi ba guddi lay xelli. Loolu mooy cas yi ci faral di gën a ëpp. Wante ñun tooguñu noonu rek ne mënuñu ci dara, rawatina gouvernement bu Sénégal ak ñi mu ko dénk muy SONES ak Sen'Eau, ndax gouvernement Sénégal def na ay investissement yoo xam ne nii ci wàllu jumtukaay yoo xam ne war nañ mën a togg ndox mi, indi ndox mi ba ci robinet client yi, mi ngi ciy def wàllam. Da di nag heure booy séddalee mu ko waxee, ñiy féetewoo ci kaw ak ñi nekk ci catu réseau bi, ñoom day xaw a am ay jafe-jafe. Wante état bu Sénégal ak Sen'Eau ak SONES, li ñu ciy liggéey, bu dee ñun Sen'Eau nga xam ñu ñooy exploitant yi, dinañu fexe def ba benn quartier du war a mën a toog waxtu ba waxtu wi dellu si waat te du am ndox, maanaam 24 heures. Beneen bi ñu gis ne ba tey bu ñu defee loolu dina xaw a am ay jafe-jafe ci ñoom, dañu fexe jegeñal leen ay camion citerne. Te yooyu bu ñu koy indi, dañuy waxtaan ak délégué de quartier yi, waxtaan ak imam yi, wala waxtaan ak ñi jàpp ne ñoom ñoo représenté quartier yi, ñu waxtaan ak ñoom ci nan la ñuy déployer camion boobu, fan lañ ko yóbbu ak nan la ñu bëggee mu am ay rotation yu war a mën a tax balaa ndox mi di ñëw ci robinet yi, ñoom ñu am ci lu ñu téyandi ba robinet yi di mën a xelli ni ñu ko waxee. Ci nan la ñuy def ba loolu dootul jeex. Li ci des, Pape Abdou wax na ko sànq, bëreetul. Ndax bu dee wàllu investissement, Sénégal def na ci investissement yi ci war. Léegi ñu dugg ci phase 2 bu Kër Momar Sarr 3, ndax bu njëkk bi avril 2021 la démarré woon ak 100 000 mètres cubes jour. Beneen 100 000 mètres cubes yi mi ngi ñëw, ndaxte leen rek lañ doon testé te commencé nañu ko. Est-ce que lii jiñ ndox mi mu ñëw Ndakaaru, ñu tudd ko Mexe 2, booy dem Mexe gis nañ ko romb sa càmmoñ. Bu ñu ci indee ndox mu bari moom dina ko àttan pour indi ko Ndakaaru. Ñu ngi test yi, pareeguñu, waaye pareeguñu teewul ñun am na loo xam ne ñu ngi ko ci cof di ko dugal ci réseau bi. Bu nu mayee tuuti rek, dinañu sentir ne pression bi dina yokk, ndox mi dina gën a bëri, te li ñuy wax temps de présence aussi dina gën a yàgg.
Ndiaye Diop, ñett la Sénégalais yi di faral di kaas par rapport ak ndox mi. D'abord mooy qualité ndox bi. Sénégalais yu bëri dañuy faral di ŋàññ qualité ndox bi. Beneen bi mooy distribution bi, mooy maanaam yenn gox yeeg goxaat yi, bu tayee fii coupé, bu subaa fële coupé, ñu naan fii gox am na ndox, bële gox amul ndox. Beneen bi mooy facture yeeg seeraay bi. Sénégalais yi itam di wax ne ndox dafa seer. Comment se fait-il que Ndakaaru par exemple yëpp ndox a ko wër te facture ndox bi di gën a seer? Ñett yooyu.
Fi nga mujjee laay tàmbalee. Ndox kenn jaayu ko. Service su ndox la ñuy jaay. Maanaam li war a mën a tax nga toog sa kër, ubbi sa robinet, indi ndox, maanaam li tax yow doo dem ci teen ba rooti, li tax doo dem ci dex ba rooti. Balaa loolu dafa am investissement yu bëri, muy defar usine, teg ay conduite, defar ay surpresseur, indi ay produits de traitement ba qualité ndox mi mën a ànd. Yooyu yëpp boo ko boolee, loolu la ñuy fayeeku nit ñi. Ma xamale ne itam ci facture yi ñetti tranche la. Dafa am lu ñu tuddee tranche sociale, mooy bi ñu jàpp ne Ñooñu seen consommation taxul mu bëri noonu, maanaam néew ji doole yi. Ci règlement de service dañu calculer ne 20 mètres cubes la, muy 2000 litres. Loolu benn bu nekk 202 francs la, 42 fiftin moom lañ koy fayee ko. Bu fekkee ne nag da ngaa jógee ci 20 jëm ba 40, ñu ne ah, kii de li muy jël xaw na yokk, du ñu ko bàyyi ci 202, ñu indi ko ci 697,97 % francs le mètre cube. Pour que muy wàññi. Su fekkee nag malgré lépp da nga xaabaabal gën a yokk, troisième tranche bi ñu di ko tranche dissuasive, à partir de 41 mètres cubes ba fu la neex, 878,35 francs la le mètre cube. Kon loo gën a yàgg ci troisième tranche bi, jàppal ne di nga gën a fay. Loo gën a yàgg ci deuxième tranche bi, li ngay fay dina xaw a gën a yemamaay. Waaye troisième tranche bi, nit ñi buñ ci duggee dañuy war di, moo tax ñu leen wax ne dee leen surveiller seen consommation.
Waaw, mais est-ce que loolu, parce que li ngay expliquer nii c'est assez technique, mais est-ce que sénégalais yi dinañ am compréhension ci tranche yooyu ngay tudd noonu facilement? Est-ce que vous faites le nécessaire également pour que cette compréhension là ñu gën ko mu gën a mën a dugg seen bopp?
Xam nga, bi ñuy defar facture yi, bi Sen'Eau ñëwee, dafa am lu ñu ci def. Li ñu def ay histogramme pour wan nit ñi ne leen fii boo xoolee ay carré la, di nga xool yow ndax li ngay jël ndox mi ngi bari wala bariwul. Di nga gis ñoo xam ne day jël, nga gis carré bu ndaw, gis carré boo xam ne dafa yéeg ci kaw kaw ba ci coll ba. Loolu war na attirer sa attention, nga ne waa lan moo tax diggante, te dañ lay wax ni diggante bi ak diggante bi sa consommation ni la tëddee. Dama faay génne benn facture, mais kon moom wan la ko, mais bu ñu paree naa la wan comme ça nit ñi di ci mën a bàyyi xel ci facture histogramme. Période bu ne dañu seet, dañ la wan ne la yow période ba période bi sa consommation nii la tëddee. Période bi ba période bi, pour nga mën a am alerte. Parce que léeg-léeg du nit ñi consommation bi li ñuy consommer, mais fuite yi bëri na lool lool lool, parce que wax nañu yokk ndox. Ndox mi ñu yokk te réseau yi, nit ñi du ñuy changer seen réseau. Am na ñoo xam ne ba ñu defee seen kër ba léegi laalaatuñu seen tuyau ndox, parce que dañ ko enterré. Bu fekkee ne pression ñëw na, fekk tuyau bi màgget, mais da koy toj. Tey mën nga ci bañ a xam dara. Soo ci xamul dara, ñu indi nga ne noonu lii naan lii naanuma ko. Te ndox aussi dafa bëri li ñuy wax ay usage. Li nit ñi naan, mën naa ne matul 2 litre bés bu nekk bu dee naan kese la. Waaye yeneen usage yi, yeneen jëfandikukaay yi ñuy jëfandikoo ndox, loolu moom moo bëri, muy sangu bi, muy toilette yi, muy arrosage bi, muy même wàllu production, muy industrie. Yooyu yëpp ay usage de l'eau la. Nit ñi nag bu nekkee naan ak sangu rek la, loolu du jël faral parce que ndox mu bëri. Waaye yeneen yi nag ñoom ñooy tax ak fuite yi, il faut nit ñi di koy xool.
D'autant plus que maa ngi la koy tudd sànq ne naan bi, sénégalais yi ñu ci bëri wóolu wuñu naan qualité ndoxu Sénégal, maanaam eau minérale bi la ñu gën a wóolu pour naan ko, mais naan ndoxu robinet moom.
Loolu de mun naa leen dalal seen xel, képp koo xam ne, parce que nee naa la phénomène bouteille ndox tax koo yàgg.
Maanaam.
Yàggul noonu bi mu xewee léegi. Yàggul noonu. Ndaxte ñi ko fiy def ba balaa ñuy am tur ba mu siiw nii, soo gis sax dañ ko xaw a gën a démocratiser. Léegi defe naan am na bouteille 100 francs. Balaa loolu nit ñi ci robinet yi lañ doon naan, ci lépp seen lépp ci lañ ko doon def. Bu dul robinet yi, ci dex gi lañ daan naan.
Est-ce que mën ngeen jox garantie sénégalais yi ne Sen'Eau, ndox bi tokkee ci robinet yi, ndox bu consommable la?
Garantie bi mooy ñun waa Sen'Eau ak responsabilité bi ñuy état du Sénégal jox, ñu xam ne doomu aadama dafay naan ndox mi, da koy jëfandikoo, ñeneen di ciy def leneen pour muy dem ci ay biir wala muy dem ci feneen. Li ñu sas mooy ñu méngoo ak qualité bi OMS, muy Organisation mondiale de la santé, joxe. Ñun matal nañu ko ba romb ko. Moo xam ci gisinu ndox mi, moo xam ci caf ko ndox mi, moo xam ci xeex jàngoro ba du feeñ ci ndox mi. Loolu yëpp dañ koy matal. Kon amul sikki sàkk. Te loolu laa wax, amul sikki sàkk, ma répété waat ko, amul sikki sàkk ni ndox mi ñuy joxe ndox mu sell la, ndox mu am qualité, ndox mu nit mën a jëfandikoo te du am lenn lu mu koy gàllankoor ci wàllu wér.
Ndox bi génnee ci robinet fii Dakar en tout cas, mën nañ ko naan.
Bu baax.
Te duñ ci am benn gaañ-gaañ.
Te man en tout cas Moom lay naan, te ba ma juddoo ba léegi moom lay naan.
Nga ne ndox bi génnee ci robinet fii Ndakaaru mën nañ ko naan te duñ ci am benn gaañ-gaañ.
Maa la ko Waaw.
Te yéen a joxe garantie. Sen'Eau, kon loolu leer na. Ngir tëj rek donc, par rapport ak prix yi, est-ce que yéen a ngi quand même Réfléchir ci conjoncture bi, sénégalais yi jafe-jafe yi ñuy dund, lépp yokku, maanaam naka lañ leen mën a yaxanalee ba nga xam ne li ñuy fay ndox du bëri?
Fay ndox moom mi ngi dépendre ci client bi. Day mel ni nu mu tuddati, ñu ne fii Njaga Njaay fi, fii Tata, fii taxi fi, ñu ne la léegi yow loo bëgg a jël? Nga ne man dama bëgg a gaaw a dem, taxi laay jël. Bu fekkee ne man ak Pape Abdou ñoo bokk fu ñuy jëm, mu jël Tata, mu jël Njaga Njaay, ma jël taxi, maa ko ëpp lu may fay. Kon ku ci nekk, yaay xool sa consommation, nga koy wàññi di ko xool. Wante moo fàttali lu leeral ne ndox 2015 ba suñu jonn Yàlla tey jii may wax ak yow, muy 23 octobre 2023, amul 15 bu ci nguur Sénégal teg. Te ndox mi, ministère de l'Eau et de l'Assainissement moom mooy jël arrêté mu ne ndox mi nii lay jar. Te bu leen yaakaar ne li ñuy jël ci facture yépp ci poosu Sen'Eau la jëm, déedéet. Ma expliquer leen. Sen'Eau dafa am lu ñuy wax prix exploitant, maanaam service bi muy def dafa mel ni nga jënd sa dara jox ko livreur. Xam nga livreur bi, lu mu marchandise bi lu mu yor, lu mu am valeur, prix bi mu la transport bi rek la ci am. Day ñëw ne la am, yow yaay seet li mu la jox. Kon ñun li ñuy wax prix exploitant rek la ñu am. Li ci des, ay nguur gi daf ci am wàllam, actionnaires yi am ci seen wàll, maire yi am ci seen wàll. Fi ñuy jëlee ndox mi tam, muy Lac de Guiers bi ñuy jëlee ndox mi tamit, dañ ci am seen wàll. Pàcc pàcc bu ñu koy pàcc pàccal nag, ku ci nekk def ci am wàllam, mais Sen'Eau li ñuy wax prix exploitant képp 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 la ci am.
Très bien, loolu leer na.